أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci njëggalam ak ndimbalam daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub at tawbatu. Tawba nag mooy tuub. Tuub waxoon nañ keroog lu bare bari ne day lu am solo ci jaam bi, ndax bàkkaar daa bari te yomb. Tuub nag mooy li lay setal ci ay bàkkaar, mooy li laabal xol di ko fóot ba mu set wicc. Waxoon nañ ne itam sunu borom lu mu bëgg la, ndax wax na ci alquranul karim ne dafa bëgg ñiy tuub. Inna Allaha yuhibbu attawabina wa yuhibbu almutatahirina. Mooy sunu borom dafa sopp ñi nga xam ne saa yu ñu moyee dañuy rëccu delluwaat ci sunu borom jégalu ko. Su leen seen bakkan manaatee itam wala seytaane man leen itam ñu rëccuwaat delluwaat ci seen borom jégalu ko. Ñooñu sunu borom da leen a soppal boppam. Ba tey ñii tuub sunu borom da leen askan ci seen bopp, da leen askan ci boppam. Loolu gis nañ ko ci aaya bi ñu waxoon keroog, te mooy aaya wa ibaadu rrahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan. Xam nga ca mujj gi da wax ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanatin. Xam sunu borom du yem ci jéggal leen rek, waaye day soppi lañ defoon ci lu bon aw yiw da koy soppi. Bokk na ci itam lii wane ne tuub lu am solo la, lu suñu borom bëgg la ci jaam bi, mooy suñu borom da ko ubbil ñëpp. Lu waay mën a def rek ak lu mu bari bari ci ak mooy Yàlla, suñu borom moom daa wax ne samay bunti tuub duma la ko tëjal. Xanaa nga dem ba bay faatu ba nga xam ne tey jeexal nga, nga xam ne tey moom yow amatoo lenn, ma desetoo dara ci kaw suuf, foofu moom lañuy tëj bunti tuub. Waaye loolu lool rek suñu borom du tëj bunti tuub ak lu waa ji mën a def ak lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari. Mooy li mu wax ne yaa ibadiya, qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian. Mooy loo mën a def rek bu mu tax nga naago jàpp ne du mën a jégal. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon na ne law axtaatum xatta tabluga xataayakum samaa summa tubtum la taaba allahu alaykum. Maanaam li nga def ci bàkkaar bu bari woon ba toll ne feek asamaan si itam, saa yoo tuubee rek suñu borom jégal la. Suñu borom sax àgg na ci wax ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mooy jaam bi saa yu jégguloo suñu borom da ciy bëgg. Ni ki nga xam ne waa ji nga xam ne dafa nekk ci digg manding ma doon tukki, yor gileemam def ci lekkam ak naanam, dem ba ca digg àll ba mu wàcc di faj aajo rek, gileem gi daw, mu di ko wër di ko wër di ko wër, gileem gi xamut, maanaam mujj mu gileem gi réer ko. Nee na kooku su wëree ba te moom xamut fu mu ne ci digg àll bi, nga xam ne jegewut benn dëkk te mënta génn manding mi, àll bu yaatoo yaatu. Nee na nga xam ne day wër a wër ba sonn ne daal naa delluwaat fa ma nekkoon tëdd, bu ma tëddee bu ma faatoo foofa di sama bàmmeel. Bi mu ñëwee nee na ba tëdd rek fekk moom xam nga lekkam ak naanam a nga ci, nga xam ne amul lum lekk amul lum naan. Bi mu ñëwee nag ba nga xam ne moom naagu na ci ne fi ne moom dee rek a ci des, nee na mu jege ko rek ne xelit yem ci gileem gi gisaat ko. Nee na kooku na muy bëgge.
Mbégte moo xam ne yonente doo dafa àgg ci waa ji bi muy ñaan sax dafa ne suñ borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant. Xam nga loolu mbégte mi moo tax mu juum. Axtaa min shiddatil farax la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax. Kooku nag mbég moom muy bég nag nee na yàlla koy gën a bég saa yoo ñëwee dellusiwaat ci moom di ko jéggalu. Bokk na ci itam li lay xamal ne tuub lu suñu borom bëgg la, mooy malayka yi ak li ñuy baax ak li ñuy selle, suñu borom da leen a bokk ci seenub liggéey mooy dañuy jéggalul ñi nga xam ne ñooy tuub. Waaw, dañuy jéggalul ñi nga xam ne ñooy tuub. Te ñooñu duñ malayka yi gën a ndaw, malayka yi gën a mag. Alladina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaxfiruuna lilladina amanu wa yastaxfiruuna lilladina amanu. Mooy ñoom malayka yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk aras ñu di ko wattu. Ñooñu dafa bokk ci seenu liggéey mooy dañuy jéggulul, dégg nga, ñi gëm yàlla. Waaye rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhab aljahim rabbana wa adxilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Doo yegg wax ñi leen nañ bàyyi bokk. Mooy ñooñu malayka yooyu ak seenu mbaax ak seenu sell ak seenu kawe, teewul dafa bokk ci seenub liggéey mooy ñoom dañuy jéggalul dañuy jéggalul jullit ñi ñi gëm yàlla, waaye day ñaan suñu borom itam ñii tuub suñu borom jéggal leen. Waxfir lilladina taabu wattabau sabilaka. Mi nga kon alquran karim bari na aaya yoo xam ni sunu borom da ciy wax ne saa yu ngeen jéggaloo rek ma jéggal leen. Alam yaalamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata. Sunu borom mooy ki nangu tuub, saa yoo tuubee rek mu jéggal la. Yaqbalu tawbata li an ibadihi wa yaxudu sadaqatihi wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi, dégg nga, wa yafu an sayyiati. Kon suñu borom ab jéggale waa kon la. Bokk na ci turam ni ma ko waxoon keroog, at tawwaab. At tawwaab nga xam ne nit ki ak lu mën a def rek ak lu mu rëy rëy rëy, saa yu jéggaloo suñu borom rek tabaaraka wa taala, suñu borom jéggal ko. Dégg nga, wax na ne kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taaba min ba'dihi, dégg nga, wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Bu fekkee ne da ngaa def aw ñaaw teef ak loola lum rëy rëy rëy, nee na ginnaaw ba nga tuub te sellal, nee na da nga fekk suñu borom moom muy ab jéggale waa kon boo xam ne dana la jéggal mboolem li nga def. Mi ngoog kon foofu lan tolloon keroog. Sëriñ bi nag ci bunt bi dafa am yum junj yu am solo yoo xam ne yaakaar naa faaw nu taxaw ci doo ko ñëw nag ci dëgg-dëgg tuub. Te loolu mooy lu mel ne xam nga doo njëkk wax ne baadir li tawbatin nasuuxin in waqa zambun tanal magfiratan xaytu taqa wala xiina yaqa. Yaakaar naa loolu moo nekk ci sànn. Mooy baadir la jëkke, mooy jëmmi tuub moom la ca baax mooy nga gaawe ko, waaye xaara xaara xaar ba maanaam lu mu gën a yàgg rek bakkaar bi gën a rëy. Bakkaar moom boo ko xasee def mi ngi mel ne ak garab, garab gi boo ko bëggee déjjati da nga ciy gaaw, waaye boo nee naa bàyyi ba at mi ba déwén ma doog koo dindi, day gën a dëgër fa mu ne, dindi gi day gën a jafe. Kon bakkaar noonu la mel. Bakkaar moom la ca baax mooy gaaw koo tuub, gaaw koo jéggulu, gaaw a réccu, gaaw caa génn. Loolu mooy li ci baax.
Ndax bàkkaar dafa am gaaf gu ci ne, goo xam ne sëñ bi wax na ko ci bërëb yu bare bare bare. Dafa am gaaf gu ci ne goo xam ne sëñ bi junj na ko. Jox ma kii bu mag bi, bu ñuul bi, mi ngi ci kaw. Moo tax li sëñ bi wax baadir di tawbatin, mooy da ngay gaaw tuub saa yu yëgee ne def nga njuumte waa rëcc rëcc mbaa bàkkaar, da ngay gaaw tuub. Am na sax ci borom xam yi ñuy wax ne maanaam gaaw gi gaawee tuub moom loolu farata la, tuub fa saasa loolu farata la. Maanaam li ñuy wax taswif mooy di ko xaar di wax ne dinaa nangam dinaa nangam, déedéet, kii li ma ne téléphone bu mag bu ñëw. Loolu taswif gis nañ suñu borom, maanaam borom xam yi ŋàññi nañ ko ba tàyyi, suñu borom sax moo ko njëkk a ŋàññi, ndax ñi nga xam ne seen xol daa yàqu taswif moo leen ko jural. Taswif mooy saw fa nangam, dinaa naa bàyyi ba waxtu sàngam ma tuub, bu ma màggee, bu ma defee nangam ak nangam. Bakkaar moom kenn du ko xaare moom, ndax xamoo suba sax fi ne dana la fekk, tey jii rek wóor la ba am guddi gi danga ko fanaanam déet. Moo tax gaaw a tuub loolu maanaam mooy li baax, moom la sëñ bi wax baadir, mooy da ngay gaaw dal di jégalu suñu borom, dellu ci moom saa yoo defee bàkkaar. Nga ko buñ seetloo ku mel ne Firawna, nga xam ne moom la ko dal taswif boobu moo ko jural, mooy yeex. Moom xamoon na ne yàlla am na, Firawna moom xam na ne lii Sayyidina Musaa woote mooy dëgg, xam na itam ne yàlla am na, waaye li ko jural lépp mooy topp bakkanam ak bànneexam ba nag tuub xëy, maanaam ba dee xëy ñëw. Gis nga allah ana waqad asayta, bi mu ñëwee dafa bëgg a tuub, bëgg a dellu ci suñ borom, waaye suñ borom booba nangu ko, ndax boo dem na ba dee agsi. Moo tax tuub fi ñu koy nongee, fi ñu koy nangoo mooy bi nga ko defee ba noppi nga gaaw tuub te bañ a xaar dara. Waaye boo xaaree ba dee agsi moom, boo suñ borom dootu nangoote tuub. Wax na ne innama tawbatu ala llahi lilladina yamaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman xakiman. Wa laysat tawbatu lilladina yamaluuna sayiati xata ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laana wa lilladina yamutuuna wa hum kuffar. Mooy tuub ñi ko suñ borom di nangul, ñi suñ borom di jéggal, mooy ñi nga xam ne fa saase rek dañoo daal dellu seen borom njëkk faatu ñëw. Boo demee nag ba dee ñëw nga bëgg a tuub moom suñ borom du ko nangu. Waaw, suñ borom du ko nangu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne li fekk xar-xarle, maanaam yu xar-xir mooy xar-xarle, mooy boo demee bay waaj a faatu bay sukuraat foofu moom li fekk àgg ko foofu, boo faatu boo tuubee suñu borom jégal la ko. Ngoog kon loolu ci am solo. Tey nag dama nu kon nu taxaw ci maanaam jëmmi bàkkaar mooy lan. In waqa zambun, ginnaaw suñu wax na ne zambun mooy jëmmi bàkkaar ci boom, faaw nu taxaw ci maanaam xam mooy lan ak buñ ko waxee lan lañ jublu. Dooga nag ñëw ci dëgg-dëgg tuub. Keroog wax nañ dañuy ñëw ci dëgg-dëgg tuub, waaye ba duñ ci àgg dañuy taxaw ci jëmmi bàkkaar, ndax suñ bi juñu na ko ci bayit yi ma wax ne da ko juñ ñaari yoon. Wax na ne in waqaa dambun, ak li mu wax ne lillahi tub min al kabairi wa min kulli saghiratin. Maanaam bàkkaar ay xeet la yu bare bare bare. La ca jiitu mooy am na ci yoo xam ne sax kenn du ko limaale, ñu bari duñ ko limaale ci bàkkaar, te moo ci jiitu mooy bañ a def ndigalul yàlla, bàyyi ndigalul yàlla bañ koo def, loolu moo jiitu ci bàkkaar, dégg nga. Waaye def tere itam loolu bàkkaar la.
Bañ a def ndigalul Yàlla bàkkaar la, waaye def tere itam bàkkaar la. Ndekk noonu itam jëmmi bàkkaar yi am na ci yoo xam ne ay moy Yàlla la, waaye am na ci yoo xam ne ay bidaa la yoo xam ne tey ki koy def da ko jàppee ak jaamu Yàlla. Ñaar yooyu ba tey bokkuñu. Bidaa moom lu doy war la, ki koy def moom day jàpp ne lii lu baax la, nga xam du ko jàppee ak mooy Yàlla. Bokkut ak nag mooy Yàlla yi nga xam ne tey moom waa ji moom bu koy defee dana xam ne lii lu Yàlla aaye la. Ba tey bàkkaar yi am na ñaari xeet. Am na bàkkaar yoo xam ne ci yow la yam, am yoo xam ne dala jéggi jeexit ji, dala jéggi dem ci keneen, nga xam ne moom lor ji yemut ci yow, dala jéggi dem ci keneen. Ba tey am na xeeti bàkkaar yoo xam ni dafa dox sa digg ak sa borom, am yoo xam ne nag sa digg ak maanaam doomu aadama yi la dox. Yooyu ba tey bokkuñu. Am na yoo xam ne daa dox sa digg ak sa borom, am yu dox sa diggante ak sa moroomi doomu aadama yi. Nekk noonu yi dox sa diggante ak moroomi doomu aadama yi itam ay xeet la. Am na ci yoo xam ne diggante kenn la dox ci biir doomu aadama yi, am ñoo xam ne digg am na bakkaar yoo xam ne nag mën na dox sa diggante ak société bépp, nga xam ne nit ñëpp nga ko seqal. Nekk noonu jëmmi bakkaar fi mu ne ci wàllu jamono ji nga ko jëfee, léeg-léeg mu yem ci benn waxtu, waxtu ja nga ko jëfee rek bu jeexee mu jeex, waaye léeg-léeg itam mu weesu jamono jooju topp la ba sa ngirug dund masalan. Am na ci yoo xam ni dalay topp ba yowmal qiyaam, am na ci yoo xam ni mën naa yem ci bërëb bi nga ko defee, waaye am na ci yoo xam ni day weesu bërëb bi, day weesu bërëb bi. Mi ngoog. Ba tey jëmmi bakkaar itam dafa am ay darajaat. Dafa am lu ñuy wax kabira, mooy bakkaar bu mag, ak saxiira mooy bakkaar bu ndaw, ni ko sëñ bi waxee. Waaw, bakkaar bu mag ak bakkaar bu ndaw. Kon loolu aaja na nu xam ko, doog a dugg nag ci tuub ak dëgg-dëgg tuub, ak itam sarti tuub ak yi ci des nga xam ne sëñ bi wax na ko foofu. Kon li ñuy njëkk a xam mooy doomu aadama moom ni ko Yàlla bindee ba muy ñëw ci kaw suuf dafa laab, dafa laab, dafa laab set ci mboolem luy xeetu bàkkaar. Nga xam ne bàkkaar moom fii la ko toppee, fii la ko toppe, fii la ko toppee. Bàkkaar bu dee lu mel ne nasaraan yi ñoom am na nu ñu déggee bàkkaar loo xam ne loolu njuumte la. Ñoom dañuy yaakaar ne sunu maam Aadama njuumte la nga xam ne moom la ko sunu borom nattaloon, njuumte loolu daa topp doomu aadama yi. Loolu na xam nga lislaam moom saxalul loolu. Lislaam moom daa jàpp ne bàkkaar moom ka ko def ci moom la yem. Waxuma sax ne Sayyidina Adama alayhi salaam dafa am bàkkaar, waaye li ma bëgg a wax mooy keneen ku def bàkkaar rek, bàkkaar ba lam def ci moom la yem. Ñaareel ba Sayyidina Adama alayhi salaam dafa tuub moom ba suñu borom jéggal ko, kon kooka bàkkaar boobu desatu fi, maanaam bàkkaar boo ko tuubee bañ jéggal ko jeena, amatul lu ci toppaat. Wa asa adamu rabbahu fa gawa summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Am na feneen fu wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Kon suñu borom jéggal na ko, kon Sayyidina Adama moom kon loolu jeena. Ñaareel ba itam maanaam bàkkaar ci lislaam moom de, maanaam suñu borom danoo xamal ne ka ko def ci moom la yam. Tey boo ko ci jàppalewut, xanaa tey kuy jëw ci misaal nga toog di ko diglu, kooku yéen a bokk bàkkaar bi xam nga. Waaye bàkkaar moom wala taziru waziratu wisra uxra, loolu suñu borom wax. Wala taksibu kullu nafsin illa alayha wala taziru waziratu wisra uxra. Nu feneen fu wax ne kullu nafsin bi ma kasabat rahina, mooy nit ki bàkkaar bi mu def ci moom la yam. Boo ko ci jàppalewut wala nga dimbale ko wala nga am noo ko seqee ak moom, Ci genn anam rek loo xam danañ ci ñëw incha allah, ci lay doog a wàll. Waaye bàkkaar mu ka ko def képp ci moom la yem. Waaw, loolu suñu borom wax na ne sax téere yi njëkkoon ñëpp ak diine ya fi jëkkoon yëpp loolu la saxaloon, loolu la leen waxoon. Mooy am na yu nëbba bi ma fi suhufi Muusa, dégg nga, wa Ibrahima alladi wafa alla taziru waziratu wisra uxra. Mooy bàkkaar moom naka jëkk suñu borom daa saxal ne diine yi loola ci nekkoon, diine yi nag dañ ko soppi. Moo tax ñoom ñu dem ba jàpp ne maanaam sunu maam Adama bàkkaaram boobee ñëpp dañ cee laal, dañuy xatiya, dégg nga. Moo taxoon Seydina Isa ñoom lañ jàpp ne daa ñëw ngir laabal nu ci bàkkaar yooyu, nangam nangam, waxin yoo xam ne wax yoo xam ne te amul cëslaay. Ñetteel ba itam doomu aadama suñu borom danoo xamal ne bi muy ñëw ci kaw suuf daa set wecc, waaye nag am na istiadaat, am na, dégg nga, ñaari anam, mooy mën naa jëm ci mbaax waaye mën naa jëm ci ak safaan. Wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, mooy mën naa jaar yoonu mbon waaye comme ni nga xam mën naa jaar yoonu baax, dégg nga. Wa hadaynaahu najdayni, mooy yoonu mbaax a ngi fi, bu la neexee tànn ko, bu la neexee nga tànn weneen yoon. Kon ba ngay ñëw moom dara taqu la. Fa aqim wajhaka li diini xanifan fitratallahi allati fatara nnaasa alayha. Maanaam loolu la ñuy wax fitra. Fitra mooy ni ko suñu borom mooñe, nga xam ne daa ànd ak ngëm la wàccaale fii, akuk sell, akuk laab, ak set. Kon moom loolu lu mat a xam la. Ñaareel ba itam bokk na ci li mat a xam mooy sunu borom ci bàkkaar bi muy jàpp ci jaam bi mooy bàkkaar boo xam ne yow bi nga koy def yaa ko tey def ko, yaa ko tey def ko. Tey loo xam da nga ko fàtte mbaa ñu forcé la ci loolu, sunu borom du la ko jàppe. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, noonu mu ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha wadaa an ummati alxataa wa nisyaana wa mastukrihu alayhi. Mi nga ko. Kon bakkaar it bala ko suñu borom bindal jaam bi wala mu jàppe ko ko, day fekk waa ji tay ko. Buñ ko ci forcé woon, suñu borom du ko ko jàppe, du ko ko bindal. Bu fekkoon itam dañ ko da ko daa fàtte ko dal, te loolu mosoon naa am nag. Suñu borom xam nga waxoon ci alquran wàcce woon na rabbana la tuaxidna in nasina wa axtana. Loolu saxaaba yëpp dañoo wax yonente bi ne ko maanaam ba loolu bi nga xamee ne am na rek, loolu saxaaba yi ñoo ko ñaan bokk, suñu borom fekk leen ci ne leen qad ajabtu. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Abdullah ibn Abbas nee na ba loolu wàccee suñu borom da caa teg wax yonente bi ne ko na nga leen wax ne kat nangu naa ñaan googu, mooy luñ fàtte du ma leen ko jàppe, njuumte yenn yi du ma leen ko jàppe. Wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum. Li nga tey loolu la suñu borom di jàppe. Mi nga kon yooyu yu mat a xam la. Waaw, fi mu ne nit ki léeg-léeg mu àgg ci loru sax, mboolem luñ ko aaye woon dañ ko koy daganal. Fa mun turra gayra baaxin wala aadin fa inna rabbaka xafurun rahim. Mooy boo demal ba nar a faatu ngirub xiif, medd sax boo dee dagan ci yow ak mboolem liñ la aaye woon. Mi nga kon loolu lu ci mat a xam la. Teewul nag bakkaar yi kon am na ñaari, am na xeet yu baree bari kon yoo xam ne am na yoo xam ne mat naa xam. La ca jëkk mooy bàyyi ndigal, loolu bakkaar lay jur, lay jur bakkaar. Ndigal yi yàlla digle loo ci bàyyi rek jàppal ne xam nga yow def nga bakkaar. Dégg nga, bàyyi ndigal fi ne mooy bakkaar bi jëkk ci yi nga xam ne moom lañ jëkk mooy yàlla ci kaw suuf. Te Iblis xam nga loolu mooy bakkaaram. Iblis xam nga suñu borom da ko digal ne ko sujootalal, dégg nga, Adama alayhi salaam, mu lànk. Kon ko war a bàyyi ndigal. Bakkaar ba ca topp mooy tere la nga lànk def lañ la tere. Loolu Seydina Adama xam nga loolu la def mook soxnaam. Suñu borom da leen aaye garab ga ñu jëfandiku ci.
Léegi nag ndigal yi nga xam ne moom la suñu borom digle moom, yooyu duñ ci mën a taxaw yëpp, waaye yu bare bare li ci ëpp solo nag mooy gëm ko, gëm ko te bañ ko booleeg dara, bañ koo bokkaale ak lenn. Loolu moo ci jiitu. Ñaareel ba mooy farata yi nga xam ne moom la ñu gàll, nga xam ne mooy ponk lislaam, lu mel ne julli ak koor ak génne asaka saa yu la waree ak aj mag. Yooyu it ba tey tolloowul fi ne julli moo ci gën a màgg, julli moo ci gën a rëy, ndax julli moom yowmal qiyaam sax wax na ne moom lañuy njëkk a lijjanti. Su jegee li ci des man nga ci am yaakaar dana baax, waaye julli buñ ko lijjantee te baaxul, dégg nga, maanaam du dara, sa dara du baax. Julli ñàkk a nangoo julli, loolu dafa bokk ci màndargam ak kéefar. Wa ida qila lahum urka'u laa yarka'una, loolu suñu borom wax. Bi mu wax naafiq yi itam dafa am wax na ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, maanaam julli dañ ci tayal, ñoom ci màndargam naafiq la. Gis nga ñi nga xam ne itam dañ koy yeexee, suñu borom tëkku leen ci alquran, fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahuna. Suñu borom da ci diisal lool lool, moo tax kooku mooy li ci gën a diis moom julli. Ginnaaw ba lu mel ne tey asaka, asaka moom it lu diis la, ndax suñu borom waxe julli rek, dégg nga, da ko cee teg. Seydina Abubakar radiyallahu anhu gis nañ moo taxoon mu xeex ak ñi nangutoon a joxe asaka ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abdullah ibn Mas'ud dara wax ne asaka moom mooy nattukaay bi nga xam ne moom képp kuñ ci natt nga jàll rek mucc nga, waaye ku ci jaar ba ku ci xam ne maanaam nattukaay boobu jëlloo ci doo mucc mukk. Asaka dafa bokk ci mandarga yi lislaam yi nga xam ne dara jiitu ko, ginnaaw ba koor, ginnaaw ba aj Màkka ci ku ko man wenn yoon seeg dund. Am na nag yeneen i farata yoo xam ne ñu bari duñ ko jàppee farata, ma yoo xam ne suñ borom mënu ko gàll ñu war ko def, nga xam ne boo ko deful rek yow am nga bàkkaar, def nga bàkkaar. Yooya bokk na ca, dégg nga, lu mel ne jokk say waajur, jokk say waajur ak baax ci ñoom ak topp leen, nga xam ne suñu borom da ko lëkkaleeg ngëm. Wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan la ca teg. Mu waxee ni ñu war a jaamoo Yàlla te bañ koo booleeg dara, da caa teg fonk say waajur ak topp leen ak rafetal jëm ci ñoom. Ak lu mel ne jokku mbokk, gis nga moom it boobu wàccuwaay la am. Lii yii nii bu ci ne mënoon nañ ci taxawaaye kon day gën a guddal. Ak lu mel ne rafetal jëm ci jirim yeeg miskin yeeg ak yi ni demee. Yooyu ay xeeti farata la yoo xam ni boo ci bàyyee rek def nga bàkkaar. Bàkkaar nag tolluwut, danaa ci ñëw, day gën a rëyante. Am na yoo xam ne nag moom bàyyi ndigal la, lee mooy ndigal la yoo xam ne nga ko war a def, maa ne boo ko def, buñ la ko santee, suñ borom nu ko sant nga war ko def, boo ko deful defoo ndigal li. Waaye am na yoo xam ne moom du suñu borom dana ko aaye nu war koo moytu, yooyu it boo ca defee dara, dégg nga, maanaam def nga bàkkaar. Yooyu nag bari na moom it, yooyu moom it bari na. Lu mel ne sàngara, xam nga suñu borom a ko aaye, njaalo suñu borom a ko aaye, lu mel ne, dégg nga, sàcc suñu borom a ko aaye, lu mel ne, dégg nga, mboolem yi mel noonu yëpp nga xam ne xam ni xam ci lislaam, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne suñu borom dana ko aaye. Yooyu nag loo ca bàyyi rek, loo ca bàyyi rek, loo ca bàyyi rek, dégg nga, de am nga bàkkaar. Bu ko defee kon ba tey bàkkaar yi am na ci yoo xam ni cër yee koy def, am yoo xam ni xol bee koy def. Loolu waxuma ko woon ca njëlbeen nga, waaye loolu ci la bokk. Mooy daa am yoo xam ni cër yee koy def, mooy tànk yeeg, loxo yeeg, nopp yeeg, bët yeeg. Am yoo xam nag bàkkaari xol la. Suñ borom xam nga ci alxuraan dafa wax ñaari xeeti bàkkaar: wa daru zahira lismi wa batinahu. Yoo xam bàkkaar yu fés yoo xam ne cër yii ñoo koy jëf. Benn nga dégg ko ci sa nopp, wala nga xool ko ci say gët, wala nga laal ko ci sa loxo, wala nga dox jëm ci say tànk, wala nga fóon ko ci sa bakkan, wala boog nga mos ko ci sa làmmiñ. Yooyu Lu ci ne ay bakkaar la yoo xam ni suñu borom da ko aaye. Yooyu it ba tey yu yaatoo yaatu la. Sëñ bi am na yum ci lim ca Munawwiru Sudur ak feneen ak feneen, yoo xam day wax cër bu ne ak la muy def ci bakkaar. Nopp dañ ko aaye diglu lépp lenn mboolem li Yàlla xaraamal ku ko diglu. Bët dañ ko aaye xool mboolem li Yàlla xaraamal ku ko xool. Anam gu mu ko mën a xoole rek loolu mi ngi am bakkaar. Làmmiñ noonu, làmmiñ fi ne gën jaa néew 20 bakkaar dana ko def yoo xam ne yëpp làmmiñ a koy def. Bokk na ci lu mel ne wax lu amut, wax safaanu dëgg, ak jëw, ak ràmbaaj, ak reetaan doomu aadama, ak ngiñ loo xam ne da nga am du dëgg, ak wax ab dig boo xam ne dara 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 du ca dëgg, ak waxi caaxaan, ak dugg lu sa yoon nekkut, ak xasteeg, ak seere neen, ak yooyu xam nga kenn xam nu mu toll, te yëpp ba làmmiñ a koy def. Bët itam noonu, am na yu bare bare yoo xam ne moo koy def. Loxo noonu, tànk noonu, dégg nga, payum doomu aadama itam noonu, biir noonu, ndax mooy lekk, dégg nga, lu xaram ak yi Yàlla ay lu mel ne mbaam xuux ak naan sàngara ak jëfandikoo, dégg nga, ñoll yi ñu ay ak dorog yeeg xeet yëpp, xam nga loolu biir ci biir la aju, ak tux ak yëpp daanaka day dugg foofu ci biir. Ak lu mel ne tey riba, lekk riba, dégg nga, ak carte, ak jaay lu yi ñuy xaraamal, ak ixtikaar, yooyu yëpp daanaka day xaw a dugg ci biir. Kon mboolem yi mel noonu lépp nga xam ne ay bakkaar la waaye yu fës la, yooyu itam yëpp de ma yooyu yu suñu borom aaye la, cër yi di ko def te muy ay bakkaar. Wa daru zahira lismi wa batinahu. Waaye nag dafa am batinul ismi. Batinul ismi mooy bakkaar yi xol yi, mooy yi nga xam ne xol a koy def. Yooyu nag mën nañ ne moo gën a sax rëy, moo gën a diis, moo gën a doy waar fi ne bakkaar yi kaw yi. Ndax xol moom su yonte bi ci moom àgg na ci wax ne ala inna fil jasadi mudghatan, dégg nga, ida saluhat saluha al jasadu kulluhu wa ida fasudat fasuda al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Maanaam cër la boo xam ne moom xol bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon. Ndax mbooleem bakkaar yi fes yépp fi mu ne xol bi mën nañ ne maanaam génnu ci. Moo tax suñu borom xol boobu la soxla. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala wa suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Xam ne suñu borom lim soxla mooy xol bi, dégg nga, moom la soxla. Waaye jëfi kaw yi sax amulu solo suñu borom. Xol bi xaal bi ci ne jafe jamono yi ngay jëf moo soxla, moom la suñu borom, dégg nga, soxla. Fene yowmal xiyaam bu ñu fa demee, koor yu bare ak julli yu bare yëpp mën nga faa yóbbu te du teeñu duma la. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Maanaam xol bu jag nga fa yóbbu doo ko mën a mucc. Bu ko dee xol boobu nag kon ya cay ne nga xam ne ay bakkaar la yu bari la, man na maanaam bokkaale Yàlla ci lay foofu lay ne, ak naafiq ci xol lay ne, lu mel ne rëy ak kiñaan ak coxor, dégg nga, yooyu yëpp ci xol lay ne. Ñaareel ba itam xol boobu fi ne léeg-léeg mooy jur, dégg nga, bakkaari kaw yi. Fi mu ne koo gis mu def bànneex, mu def bàkkaar, li ci ëpp léeg-léeg topp bànneex moo koy sabab. Topp bànneex ci xol lay ne, xam nga, ak bëgg àdduna tey, ak kiñaan, ak soxor, ak rëy, ak bëgg alal, ak bëgg daraja. Yooyu xam nga léeg-léeg mooy yóbbu nit ci mu def ba maanaam mooy Yàlla yi nga xam ne moom la cër yi def. Yooyu yëpp nag mbiri xol la, moo tax xol bi moom moo ci jiitu, dégg nga. Fi mu ne ba ci kéefar sax léeg-léeg maanaam yëg-yëgi xol yi moo ko jur. Nit ki dana wedd Yàlla te du ko weddee lu may ne daa iñaan rek, iñaane jullit ñi. Loolu suñu borom wax nañu ko. Ndax yéefar yi lu mel ne juif yi doon nañ xaar yonente bi, xam nga ñu bari doon nañ ko xaar, bëggoon mu wàcc ci ñoom, far wàccut ci ñoom. Suñu borom wax ne wadda kathirum min ahlil kitaabi law yarudduunakum min baadi imanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim.
Maanaam nga xam ne ak coxar ak kiñaan moo tee ñu gëm Yàlla. Fu mel ne lu mel ne léeg-léeg rëy ci misaal mën naa sabab ak wedd Yàlla. Fe ne yahudi suñu borom wax na ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulma wa uluwa, mooy ak rëy moo leen tee, ñoom xam ne lii mooy dëgg, waaye ak rëy moo leen ci tee tabi. Mi nga kon yëg-yëgi xol bi ak bakkaar yi nga xam ne moom la xol bi jëf, yooyu mooy yi gën a rëy, mooy yi gën a danger, mooy yi gën a doy waar, mooy yi gën a diis, mooy yi gën a mat a jàmmaar lool. Ndax lu bari looy gis ci ay mooy Yàlla, bëgg àdduna tey ci misaal moo koy sabab. Dégg nga, ku mel ne Hiraq la ma nga xam ne tey moo doon buurub Ruum, xam nga yonente bi da leen a yónnee ay lettre ñoom ñëpp. Moom lettre bañ ko yónnee ba mu ci jotee fa saase la wax wax joo xam ne moom daa xam ne lii mooy dëgg moom. Ndax daa woo Abu Sufyaan laaj ko Abu Sufyaan ba mu tontoo ba noppi, mu ne ko ah, lii de moom nga moom kii di woote mooy la Sayyidina Isa doon woote. Nga xam ne moom jekkoon na sax ngir dugg ci lislaam, waaye la ko ca génne mooy labbe yi ñoo ko xamal ne ko ah, boo waxee ba dugg ci lislaam de sa nguur gi moom mën nga ko ñàkk, ndax moom waa yow ñii nga jiite waa réew mi ay chrétien lañ, duñ nangu moo ab jullit ñëw di leen jiite. Loolu moo ko ci génne. Nga xam ne ko kon xam nga bëgg àdduna ak bëgg dara ji àdduna xam nga moo ko tee tuub. Mi ngoog buñ gisee itam tey ku lu mel ne tey maanaam ki njëkk a rey doomu aadama ci kaw suuf mooy Qaabil, mbokkum Haabil. Loolu ki ñaan képp ak bëgg àdduna fi ne moo tax mu rey ko, xam nga waaw. Mi nga kon loolu mi ngoog loolu kon ba tey loolu yëpp ay xeeti bakkaar la. Ba tey bakkaar yi dana séddali ko ci ñaar, mooy yoo xam ne ay mooy Yàlla la, waaye yoo xam ne ay bidaa la. Dégg nga, mooy Yàlla mooy yee ñu waxoon daanaka rek, mooy Yàlla aaye mbaa yim digle te defoo ko wala yu demee. Bidaa nag mooy loo xam ne tey da nga koo tàbbal ci biir diine te bokku ca, amul cosaan ci diine itam. Bidaa nag moom ñu bari dañ ci jaxase, rawatina gaa ñi nga xam ne dañuy jaxase rek ci moom dañ ciy jaxase bu met. Waaye bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci diine. Man nu ko xadis bi waxee, man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu, maanaam ma huwa minhu taxul muy wax, loo xam ne amul cosaan ci diine. Dégg nga, loola nag nit ki léeg-léeg bu koy def da koy jàpp lu bokk ci diine, loolu moo tax mu gën a doy waar. Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Mi ngoog kon mboolem xeeti mooy Yàlla yi ak mboolem xeeti bidaa yi yooyu yëpp ba tey ay day jur bàkkaar. Bidaa moom mooy loo xam ne tey nit ki da koo sos te amul cosaan ci diine. Ci misaal julli yi xam nga juróomi julli la, nga sosaat ci geneen julli goo xam ne nga ko def juróom benn ci misaal, loolu mooy bidaa. Wala koor xam nga fukk weer lañ la ñuy woor, xam nga fanweeri fan wala 29 bu weer wi feeñee, maanaam feeñee, yow nga ñëw def ko 15 fan ci misaal, loolu mooy bidaa. Wala boog yow ñuy woor war a bàyyi ba jant bi sox ñu doog a dog, nga ne bu takkusaanee nga dog yow, ak yu deme noonu, yooyu mooy bidaa. Bidaa nag ba tey bokk na ci liy jur bakkaar moom, te mën ko jur lool, ndax day loo xam tey ki koy def da cay ànd ak jàpp ne lii moom ci jaamu Yàlla la bokk. Dégg nga, moo tax muy lu doy waar. Ba tey bakkaar yi moom it dana séddalikoo ci ñaar: bakkaar yoo xam ne ci yow la yem ak yoo xam dana jéggi dem ci keneen. Nit nga xam ne jëf yu baax it noonu, am na jëf yu baax yoo xam daa yem ci yow, julleeg woor ak asaka yooyu yaa ko def xam nga, waaye sarxe ak génne asaka Xam nga loolu moom jéggi na la dem ci keneen, njariñ li jéggi na la dem ci keneen. Noonu la bàkkaar yi demee. Bàkkaar yi da am yoo xam ne ci yow la yem, yooyu nag moo gën a woyof. Am yoo xam ne moom dalaa jéggi, lor ji ak jeexit ji dalaa jéggi, dégg nga, dem ci keneen. Mi ngoog. Loolu mënees na ko gisee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu reñaanee, dañ ko faa wan, xam nga, ñu baree bari. Dem na ajana ba gis ko, gis ña fa ne. Dem na sawara ba gis ko, gis ña fa ne. Ba mu demee sawara nag, Sayyiduna Samuratu ibnul Jundub, ibnu Jundub, xadis bu gudd nettali na ko ci, boo xam ne daa wax ne yonente bi nee na dañ ko wan foofa, nee na ay jëmm yoo xam ni dañ leen a tëral ci ay lu mel ne weñ yoo xam ne dañ leen caa takk, daaj leen ci ba noppi nag am ay malayka yoo xam ni dañuy jël ay siiso yu mag tàmbalee ci seen gémmiñ gi, xar ko di xar di siso di siso ba ca doq ga, tàmbaliwaat geneen wet gi itam. Nee na ci bakkan bi lañ koy xare di xar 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 ba mu dañ ba ca geneen wet ga. Te nee na bu ñu xaree ba àggal day daal di melaat na meloon, ñuy yuuxoo ko coow rek. Nee na ñooñu ba mu laajee waaw ñii lu tax ñu leen di mbugal mbugal mii, ñu ne ko ñii de jëmm lañ yoo xam ni dañ daa wax wax joo xam ni dara amu ci, te wax ci daa yëmutoon ci ñoom, mooy day tasaaroo ci àdduna sépp, maanaam ñu bari gëm ko te ndakate dara amu ci. Li ñuy wax safaanu dëgg mooy li ñuy wax fen, moom lañ daa def loo xam ni fen woo xam ne dara wut yem ci ñoom, day tasaaroo ci àdduna sépp. Kon nag mi ngoog moo tax tey wax joo xam daa yem ci yow, maanaam bàkkaar boo xam daa yem ci yow, kooku lu moo gën a woyof, waaye bàkkaar boo xam da la jéggi. Fi ne jamono ji xam nga loolu moom doy na waar. Nit ñoo xam ne moom rawatina ñi politique, politiciens yi moom kenn moom politique moom li tax mu doy waar mooy nekk ci ba noppi sa xol jag. Fi ne lu jafe-jafe la, ndax faaw nga sikkal nit, faaw nga xas nit, faaw nga jëw nit, yu demee noonu faaw nga def ko. Rawatina biir politique dafa am loo xam ne daanaa ko wax fi lu bare bare, mooy li ñuy wax ñi gëm nazariyatul mu amara, mooy complot, wala lépp ay complot la, maanaam ñaaw njortu fi ne donc ci ngay dëkk. Am ñoo xam ne sax tey ci réew mi dañuy gis ñoo xam ne moom seen yitte yëpp moom ay maanaam ay waxkat lañ yoo xam ne xamu nuñ leen tuddee, maanaam bi seet dañ def ab waxtaan bu direct, te la ñuy wax lépp la ci ëpp du wér, la ci ëpp du wér. Am ñoo xam ne sax tey fi ne moom da jamono ji dañuy gis dañ leen di fay ngir ñu yàqal la nit. Loolu am na, xam nga ma gis koo xam ni maanaam ab journaliste la sax moo ma leeral yu demee noonu, moo nee na maanaam am na ñoo xam tey dañ leen di fay ngir ñu yàqal la nit. Benn nga mën nga leen jox xibaar, waaye mën nga leen bañ jox sax ay xibaar, ñoom ñu fexe ba yàq ko rek, waxal ko ay wax yoo xam ni faw am ñu ko gëm, xam nga. Loolu nag maanaam bakkaar la yoo xam ne dala jéggi. Bakkaar yooyu nag moo gën a diis moom. Fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne anna yawman min waalin aw imaamin aadilin afdalu min ibadati 60 sanatan. Maanaam benn buur boo xam ne dafa maandu te la muy àtte tegu ci dëgg, nee na kooku benn bisam mi ngi tolloog jaamu yàlla ak 60 at. Ndax la muy, ndax loolu daa yëmut ci moom, xam nga dogal ya muy jëlee yëpp daa yëmut ci moom. Safaan biir noonu la fi ne tey buur bi nga xam ne tey buur bu dëng la, tey tooñ ak a def lu bon, kooku itam benn bisam fi ne mën naa ëpp, dégg nga, maanaam 60 at ci ak rëyaay. Moo tax yi nga xam ne dalaa jéggi, dégg nga, ndax fi ne tey réeral nit fi ne da dansé. Fi ne wax na ne ci banu Israël dafa am waa joo xam daa yàgg jaamu yàlla, dafa am dafa daa wax, dafa daa woote daal loo xam ne wérut ba réeral ci ay nit. Ginnaaw ba nag mu tuub, ba mu tuubee nag jaamu yàlla lu ne mu def ko ba suñ borom nag maanaam àgg ci maanaam yonente ba, yonente bi jamono joojee, maanaam suñ borom xamal ko ne ko kat sa waa ji ne ko li teem a jégal ko Mooy moom yii mu doon wax daa am ñu ci ñum ci réeral ba ñooñu fi ne faatu nañ ba dugal naa leen sawara bu yàgg. Léegi ñooña nu may def ak ñoom? Gannaaw moom bu ma ko jégalee nu may def ak ñoom? Moom xam naa ne tuub na tuub gu sell, waaye nag dafa am ñum réeral ñoo xam ne fi ne ña nga sawara bu yàgg. Moo tax alladina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum adaban fawqa al adabi. Maanaam tey li ngay def ci mooy yàlla bu la jéggee ba nga réeral ci keneen, loolu fi ne tey mbugal mi day gën a rëy, bakkaar bi day gën a rëy. Waaw, su ma la wax li yaxmilu awzaarahum kaamilata yawma alqiyamati wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri ilmin ala saa ma yaziruna. Waaw, moo tax bakkaar mu yem ci yow moo tane, waaye mooy yàlla ak bakkaar ak réeral nit rek fi ne tey, maanaam loo xam ne dana jéggi dem ci lor ji dem ci keneen, loolu moo gën a diis moom. Ndax mën nga ko fee bàyyi fi ne tey mboolem kuréel yu doy waar yi nga xam ne dara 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 baaxu ci, ñoo ko sosoon fi ne faatu nañ bu yàgg, xam nga ay téeméer téeméer at te kuréel yaa ngi fi. Te doomu aadama dañoo gaaw a li ñuy wax asar daa gaaw, jeexit daa gaaw. Te damaa gis waa ji am na ci tubaab yi, philosophie tubaab yu doy waar yi nga xam ne tey moom waa joo xam ne moom fukki at yi mujj ci dundam yëpp da ko dof moom. Mooy ki ñax nit, maanaam fukki at yi mujj ci dundam gépp da ko daa dof moom, nga xam ne xel mi daa jaxasoo, mbokkam mu jigéen moo ko doon toppatoo. Léegi moo am baat boo xam ne fi ne nii ay mazahib fikriya da cee juddoo, lu ëpp fukki mazhab judd na ci. Mooy li mu wax ne yàlla faatu na, wala iyaasu billahi taala. Maanaam loolu fi ne tey mazhab fikri, mazhab falsafi la boo xam ne ay mazahib falsafi da cee juddoo ci baat boo xam ne waaje ko wax mu baax ba mu koy wax mi ngi comme xelam wala boo fekk na mu dof. Waaye fi ne tubaab bi xam nga dañoo yomb influence da ci yomb, fi ne ay kuréeli xalaat da ciy juddoo yu kenn xaw nu mu toll. Kooka nag tey fi ne xam nga bu demee yomal xam dana am jafe-jafe bu rëy rëy, ndax daa réeral ay nit moom. Fi ne suñu école yi dañuy jàngale xalaati nit si yooyu noonu, dañ koy jàngale suñu école bi fi ne. Waaw, école bi dañuy jàngale xalaat yooyu yëpp, ay nit sak dégg nga Karl Marx ak ñooñu nga xam ne ay caaxaan rek ci lañ nekkoon, ak xalaat yoo xam ne dara jubu ci, waaye réer nañ ci, réeral ci nit ñu kenn xam nuñ toll. Dégg nga, mi ngoog. Moo tax bakkaar yi noonu la demee. Am na yoo xam ne dalaa yem ci yow. Gis nga firawna, wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada, ak wax ne fastaxafa qawmahu fa ataauhu. Maanaam dale na ay wax yoo xam ne rek maa fexe ba xam nga nit le rek nax ko ci wax daa yomb. Ne tey bu dee ñi nga xam ne ñi la bëgg a jaaxal, dañ la wax baat yoo xam ne tey doo xam lu muy firi, waaye baat yi baat yu kii lay doon yoo xam ne tey doo xam lu muy firi ci dëgg-dëgg, waaye baat yu neex lay doon nii ci wax, wala mu doon ay tubaab yoo xam ne yoo xamoo tubaab bi lu muy tekki. Bu ko dee ci loolu la ñuy jaar wax la yoo xam ne dañuy wax dara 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 du ci wér. Moo tax kon ki bakkaar dañoo rawante. Yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum naara. Nit ku ne kam topp ci ay xalaat ak yëf, bu ñu bay dugg sa war itam fi ne noonu la ñuy gis. Yonent bi daana wax ne imrul xaysi mooy xaamilu liwaayi as-shu'ara yawma alqiyama, aw kama qaala alayhi salaam. Shu'ara yi bu ñu dugg sa war kay yor seen drapeau mooy imrul xaysi. Noonu la xalaat yeeg yooyu te maanaam suñu borom wax na ci alquran ñaar, wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila an-naar, maanaam ay ñoo xam ne ay kilifa la ñuy doon, yoo xam ne kilifa yi yu ànd ak mbooloo lañ yoo xam ne ñëpp sawar la jëm, ak a'immatan yad'uuna yahduuna bi amrina, yahduuna bi amrina, ñoo xam ne moom ci yoonu yàlla lañ nekk kilifa, ànd ak mbooloo dem àjjana. Mi ngoog. Kon loolu yi moom it lu mat a bàyyi xel la. Ba tey bàkkaar ci gàttal rek am na ci yoo xam ne daa aju sa digganteeg sa borom, am yoo xam ne sa digganteeg nit ñi la. Yi nekk sa digganteeg sa borom nag yooyu moo gën a woyof ci misaal, maanaam yàlla moom mooy ko woyofut ci genn anam moom, waaye nag yàlla daa gën a ëpp yërmande. Doomu aadama moom fi ne du jéggale.
Rawatina bu ñu demee yomal xëyam foofu moom daanaka gaa yi kenn du jégalati. Waaw, moo tax sa digg ak sa borom yooyu mën naa woyof, waaye doomu aadama moom dafa rawatina bu nee bu ko wóoree ne tey lii rek ci la mën a mucc yowmal xiyaam, mu dem wóor la maanaam yow amatul leneen lu may ma waa ji bu la fayee lim yor ci lu baax nga mucc. Foofu moom amul, moom boo gisee sa ndey sax ginnaaw nga koy taxawal fayu ko, dégg nga. Waaw, bu ñuy wax as sox dëgg-dëgg foofu lay feeñ. Li suñu borom wa uxdirati lanfusu soxa wa kaana linsaanu qatuura, man nay dëgg-dëgg foofu lay feeñ, ndax moom la lay tax a mucc. Waaw, foofu moom ginnaaw sa ndey ci moom laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Maanaam foofa sa ndey ak sa baay ñooñ sax doo leen bàyyil dara. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Kenn ku ne sa bopp maanaam ngay tal. Foofa nag moo tax foofa kenn du fay baale dara dara. Léegi nag moo tax li nga séq ak nit ñi, loolu yi dox sa diggante ak nit ñi, yooyu moo gën a diis. Yooyu nag mën naa nekk alal tey ci misaal, yeneen jamono ji bor am ñoom dañuy àbb lépp te duñ xam a fay, li sëñ Musaa Ka wax, li sëñ Mbay Jaxate wax, lépp te doo xam a fay. Nga xam ne bor moom defuñu ko muy dara, moom foo mën a leb da nga fa leb, waaye fay moom doo ci jëm mukk. Te loolu dañ ko weefal. Te yonent bi wax na ne fi ne tey nit ki bu faatoo ruum gi ci moom du dem fenn li fekk fayaluñ ko ay borom fi ne. Yonent bi ci njëlbeen lislaam xam nga ku ma saa faatoo bu amee bor sax fi ne xam nga du la jullee, xam nga day wax ne jullee leen seen waa ji. Fi ne moo tax yowmal xiyaam buñ fa demee fi ne ñu bari lañ yor ci lu baax lépp danañ ko faye. Waxuma la ay bor, waaye ci misaal jëw nit, xam nga nit ki boo ko jëwee yow, noonu la ko Imaamul Ghazali misaale sax, mooy mi ngi mel ne yow li nga yor ci lu baax moom ngay tibb di ko sànni. Am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne benn waaye da ko jëw, ba mu ko déggee nag mu tibb mu dem mu yekkal ko yekk bu neex, ne ko yow de damaa dégg ñu ne danga maa yónnee xéewal yu am solo, moo tax daal ñoom dañ daa wax ne man bu ma dee jëw sama ndey lay jëw, ndax moom la gën a yéene samay jëw nag fi ne tey moom mooy waxtaan yi ñëpp moom. Yow man xiyaam yonente bi wax na ne al muflis, nee na muflis ba daa laaj saxaaba yi ndax xam ngeen kan mooy al muflis. Nee na ñu ne ko mooy koo xam ne dañ ko saisir ba nga xam ne tey amatul dërëm, amatul dara, këram ak lépp dañ ko nangu. Mu ne leen déedéet, nuru na ko waaye du ko muflis dëgg-dëgg yowmal xiyaam lay am. Ne kooku day ñëw indi julli gu bari, indi asaka ju bari, indi jaamu yàlla yu baax, tudd yàlla yu bari, ndax waxtu day tudd yàlla. Waaye nag nakate waqad shatama hada wa qadafa hada wa akala maala hada wa safaka dama hada wa daraba hada. Xas na kii, ni ko Cheikh Xulos Mbàkke mu baax ma daa waxe, xas na kii, dégg nga, jël na alali kii, dégg nga, tooñ na keneen wala mu rey nit sax. Yooyu yëpp nag bu ñëwee nag dañuy nangu, dégg nga, lim amoon ci lu baax di ko jox gaañam tooñoon. Bu demee ba jeexal nga amatul, nga xam ne amatul dara ci lu baax, ñu jël ñoom seen lu bon di ko ko sëf. Kooku nee na mooy al muflis dëgg-dëgg. Dégg nga, moo tax kon bakkaar yi noonu la demee. Yonente bi daana wax ne képp koo xam ne am nga koo tooñ ci kaw suuf, fexeel ba lijjanti ko fii, ndax fële dërëm amu fa, alal amu fa, te jéggalit amu fa, gaa yi duñ jéggalee. Dégg nga, moo tax fi ne ki dee ci jihaad shahid, yonente bi ne lépp lañ ko jégal ba mu des bor ak àqi nit ñi, yooyu moom kenn du la ko jégal. Foo mën a dem itam, loo mën a def ci lu baax itam, li nga seq ak nit ñi kenn du la ko jégal, yàlla du la ko jégal. Loolu moom fay ko képp ak maanaam danañ ci ñëw incha allah ci yeneen jotaay, maanaam fexe ba ñoom ñu jégal la ko képp moo ci mën a lijjanti. Waaye yonente bi daan wax ne yughfaru li shahidi kullu dambin, dégg nga, illa dayn, bor daal, te bor mooy ko àqi nit la, xam nga mi ngoog. Moo tax kon bakkaar yi noonu la demee. Am na ci yoo xam ni sa digg ak sa borom la, am na ci yoo xam nag sa digganteeg fi ne saxaaba yi sax. Am na saxaaba yi ci misaal boo xam ni daa ma sa faatu ci jihaad, Dégg nga, bi mu faatoo, dégg nga, maanaam ñëpp ne daal kii de moom mucc na. Waaye yonent bi ne leen déedéet, gis naa ko ndekete dafa am ci xare boo xam ni dafa am lu mu jël ci màng mi, dañuy wax xil, loolu la def, wala xël, noonu lañ ko waxee, xëlul, mooy dafa am lu mu sàcc ci màng mi, benn tiise boo xam ne da koo jël. Neen su yonent bi ne gis naa ko tiise boobee ñu def ko sawara, maanaam lëmase ko ko. Te kat moom kat yonent bi la àndal di xeex ba faatu ci jihaad. Moo lay xamal ne lépp loo xam daa aju ci àqi keneen, loola moom mooy ba bokk ci gën a diis. Kon bakkaar yi noonu la gën a dese. Léegi nag mu am nag loo xam ne buntu boo xam ne buñ ci duggee yaakaar naa mel na ne waxtu wi jeex na, buñ ci duggee du jeex, du jeex, mooy li ñuy wax bakkaar bu mag ak bu ndaw. Te sëñ bi moom la wax léegi, maanaam moom la wax ne tub lillahi, tub lillahi, tub min al kabairi wa min kulli saxiratin. Am bakkaar yoo xam ne yu ndaw la, am bakkaar yu mag. Yooyu moom yaakaar naa mën nañoo taxaw bii di ñëw nu taxaw ci, ndax yii yu am solo la. Bakkaar yi xam ko ni ak xàmmee ko sëñ bi, loolu loo am solo la, ndax jëmmi bàkkaar moom képp ku am jafe-jafe, dégg nga, moo la koy indil. Waaw, képp koo gis mu am jafe-jafe rek, bàkkaar ko koy indil. Waaw, ku am jafe-jafe bàkkaar moo ko koy indil. Moo tax Sëñ Tuubaa moom daa aaye, daa digle tuub lu bare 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 bare, tuub ak sàkk sarax. Gis nga sëñ Seeru Mbakke bu baax ma sax ñaari maanaam weer wu ne daanaka balaa nu ma jeex dana digal tuub ak sàkk sarax. Moo tax kon tuub ak maanaam Sëñ Tuubaa daana wax ne bàkkaar yi dafa am gaaf gu ci ne, fi ne day jafeel mbir, day tax itam fi ne wërsëg sax dara koy xañ. Ne bari na ñoo xam ne seen mbir daa jafe, nga xam ne moom fu ne dañ fay ñaan, man lu ma dugg du sotti, lu ma yaakaar mu tas, fekk yow da nga bari bàkkaar képp. Moo tax bàkkaar lu mat a moytu la. Kon ma yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu, bu amee laaj ñu motalee ko. Bii di ñëw nag nu gën a taxaw ci kon li des ci bunt yooyu incha allahu taala. Bismillah, bu fekkee am na laaj nu motalee ko.
Comme ça booy tëdd nga dogu si ne da nga bëgg jug fajar.
Yaa bëgg?
Jug fajar.
Waaw.
Léegi nga réglé sa réveil si lépp, léegi nga topp sa bakkan ba bu jugoo, loolu lay wax fen la wala?
Maanaam?
Comme booy tëdd.
Booy tëdd nga yéenee jóg fajar, loolu kay xanaa amuti wax moom wala?
Dogu ah.
Du ànd ak wax de wala?
Waaw, nga dogu ci ne da ngay jug fajar incha allah.
Incha allah, waaw.
Waaw, léegi nag fajar jot nga topp sa bakkan ba jugoo laa la wax.
Déet, loolu topp sa bakkan yow ba xam nga boo nekkoo sa sago, xam nga yow bi nga nelawee nekkoo fi, xam nga bi nga nelawee yow nekkoo fi, maanaam loolu bakkan dugg fi, xam nga, ndax boo fekkoon da nga ànd ak sa sagoom yaay jóg, waaye nelaw mooy loo xam ne da nga fay nekkut moom, benn ñu yee la wala bokk maanaam am lu yëngu ci sa wet wala nga réglé ab montar wala yooyu, loolu moo lay mën a yee. Waaye loolu topp bakkan duggul foofu, xam nga topp bakkan moom daa aaje nga ànd ak sa sago, xam nga daa aaje nga ànd ak sa sago. Ki nga xam ne nag àndut ak sagoom, xam nga kooku des ko melal ci topp bakkan. Léegi nag booy tëdd moom da nga yéene rek jug moom, te loolu ngay bëgg itam, mboolem sabab yi tax itam nga mën a jug itam, loolu da nga koy sabablu. Yooyu nag mooy wut lu la yee ci jumtukaay yi nga xam ne mooy yeete, wala nga wut jëmm joo xam ne buñ ci àggee mu yee la, wala yéen demee mboolem li koy li tax nga mën a yeewu rek. Waaye doogu ci ne dinaa jóg itam, loolu it ku ko def it loolu ëpp naa def, ndax yow maanaam ne ko sa sago, xam nga li ngay waaj a def it moomoo ko, yoroo nos bi itam, moo tax doo mën a doog ci ne faaw ma jóg. Mi ngoog, mi ngoog, bismillah, mi ngoog. Kon xanaa mas nañu def ñaan, mas na def ñaan. Audu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil